Ñu dem ci la solution mi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi, ndoxum siti bu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom. Ñoo ngi fii jàkkaarloo Walfadjri, waaye it bitim réew suñuy numéro yi téléphone yooyu yii affiché, na nga xool ba mu leer na ne numéro bi nga woo. Bu fekkee affiché wut léegi, boo si wootee doon responsabilité, waaye bitim réew doonutut suñuy responsabilité. Waaye bu affiché suñu ban écran bi, émission tey bi jëm kanam, ñun ñii suñuy numéro la, suñuy responsabilité la. Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom.
Bala maa dem ci bi ci topp, Laxat Saane mu ni numéro kiy jaay garab yi, numéro bi mooy 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Mi ngi noonu di daw sax ci baa écran bi, muy numéro la solution. Am nañu hémorroïde.
Am na WhatsApp, am na appel normal. Hémorroïde bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Estomac.
Estomac it bu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom.
Asthme.
Asma bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Ballonnement it bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Tànk yi xar.
Tànk yuy xar, jëlal nga def ko ci mu melaat na meloon. Sax nga am ko naan ma bàyyil xar tànk, am nañ garabu xar tànk. Nee na ma bul waxati loolu, del wax am nañ garab guy saafara tànk yu xar. Man nag xam ma ne man maa ngi wax xar tànk. Kon am nañ garab guy saafara tànk yuy xar.
Ok.
Wala boog ay góom.
Mag wala xale buy saw te tayoo ko.
Loolu am nañ lu koy saafara fii si bitigu solution. Boo ñëwee si kàttanu sunu borom, da nga bàyyi sawum lal bu baax a baax a baax.
Raay.
Tëdd tey tëdd si lal yi, ndax ñiy saw lal ñaaree ñëpp duñ laal mat laa, dañ leen di lalal si suuf. Te xam nga ni kilifa gu yorub sikkim ñu lalal ko suuf ni ko tëddal fii, wala soxna su yorub.
Mais loo ci dugalee sikkim?
Ah.
Loo ci duggee sikkim?
Góor du yor sikkim.
Am na ñu amul sikkim. Maanaam kay yow loo ci jublu lii karaw nga ci jublu?
Non, ŋaam yi.
Yow mas ngaa gis nit ko amul sikkim? Mas nga ko gis ci àdduna?
Ah waaw.
Kan la?
Nit ku am karaw gi kay gis naa ko ba tàyyi.
Ne waxuma karaw gi, dama ne la karaw nga ni ŋaam nga wax.
Moo tey lim lay wax du lay wëndeel.
Bàyyi ko, maa ko dàq wëndeel, bàyyi ko.
Xam na li Xam na li.
Fu mu dugg ma fekk ko fa. Waaw, xam na, bàyyi ko foofu rek. Ay ca mag it wala xale bu néew kàttan.
Waaw, bàcc ma leer naa ñu si kàttanu sunu borom.
Yow it xam nga yaa ngi dugg ci pax ba fekk ba nga war a xale, xam nga fi mu toll wuyu la boobu it wala xale bu néew kàttan, xam nga boo waxoon na la li mu ci xale da ngay yóotu bu ñëw.
Bàyyi ko rek, wax naa li ma wax si xale pare ngay laajal xale.
Da nga yóotu.
Duma ko.
Ay ca.
Xale néew kàttan.
Macha Allah, ayca. Raay mu seet dugg nañ ci.
Waaw, raay mu sedd guy am na fii si bitigu solution.
Ñu góor gu néew kàttan wax nañ ko. Ñu dem ci li nga xam ne mooy karaw gi damm di ruus, ne leen ko El Hadj waxee léegi ci rajo bi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a jàpp seen der yi xolli ko te Yàlla ni leen falaa yu xayu ran xalxulaahi, Yàllaa leen ko waxoon, ngeen dëgër bopp lànk di diw seen yaram yi ba mu am ay taas, dañoo dëgër bopp.
Bi ngay publicité yow it di seen yaram yi xolli ko dafa mu am ay tas, waaye yow lii non mais c'est extraordinaire.
Ñoo ko tey, Yàllaa leen ko, Yàllaa leen bu leen xolli seen der, ñu jàpp ko xolli ko ba mu weex tàll, ba mu ami taas. Léegi nag bu dul rew alaaji waa taxal alaaji, léegi bu dul rew ak xam
Bawol bawol gii barke ñun yàq nañ télé. Man dama xam ne li koy yàq télé publicité daal, yéen yow yaa ngi jaay garab di ko publicité daal, yéen ñi yàq seen kii, Yàlla tere leen ko ngeen yàq seen der yi ba mu yàqu.
Mais noonu la de, pourtant noonu la de, c'est-à-dire ki xeesal ba deram bi yàqu. Léegi kooku.
Mais am na ñoo xam ne dañoo am ay taches.
Am na yàqu nañ te xeesaluñ, am na ñu yàqu te xeesaluñ.
Waaw, moom laa lay wax, déglu rek alaaji. Léegi kooku bu dul rew ak xam boobu moom nee na di nga ko laaj ndax Waaw, mais yeneen tâches yi nekk ci yaram, maanaam
Non, dinaa ko laaj, waaw. Defe naa ne sax ci la de, mais dinaa ko laaj, waaw.
Ci la, Di nga ko laaj bu mu gën a wóor.
Parce que xam nga kii ko, dinaa ko laaj après.
D'accord. Léegi nag yéen ñi nga xam am nañ fi garab bi ànd ak produit bi ànd ak karaw bi.
Karaw.
Dafa am benn liquide huile bu mu àndal. Boo ko toqalee ci diw bi ngay diw di ko diwoo, dafay dindi tache yi nga xam ne
Gajan ko ba mu
Bu la neexee nga jël huile bi kese di ko diw.
Di ko diwoo huile bi kese.
Mais ñun waaw, daa karaw gi leen lay jaay rek.
D'accord, kon moom di nga mucc ci weex. Di nga mucc ci weex moom.
Waaw, da ngay mujj weex te puis bon day dindi tache yi yaram yëpp.
Kon daal ki koy jënd daal na wax ne am jaay ma karaw.
Waaw, bu ko waxee daal dina amaale Waaw.
Buñ la jaayee. Nga def li ñu la wax.
Kii nee na garabu tension, non, garabu tension moom amuñu ko. Ayca, ginnaaw bu ñu jógee foofu nag, kon numéro baa ngi noonu: 78 426 66 77 wala 75 630 50 50.